People rapidement, donc ñu people moom la ñuy dugg waxtaane mbirum Djibril Dieye.
Di duggaat ci lu metti.
Ah, nañu déglu yaayu Djibril Dieye.
Laa bëgg nga tegal ma ko, nit ñi dégg ko. Du ma dugg ci lu metti ba pare di duggaat ci lu metti. Moo tax ma jël sama benn néeg toog fii jàpp ci Yàlla. Waaw, ndax xam naa li ma daj man. Am na ni ñu bind rek di wax, ngay bind rek di wax, waaye Yàlla mi ngi ñu tiim te man dëgg rek laay wax. Lu ma yor bi di salaat faatiha ba pare di fen, ñaanuma Yàlla di alku fii ma toog fii yor sama opération bi toog fii. Dëgg rek laay wax, lépp lu ma fi wax kaamilu Alxuraan laay teg waat ko wax ko, mais moom lépp lu ma wax moom du ko waat, ndax xam na dara du ci dëgg. Mais lii mënoon na ñàkk su téye woon gémmiñam. Ah, lu ko mën a naqari ci àdduna, mënoon na téye gémmiñam, jël réseaux sociaux yi dem di ko ci dugal. Nee naa ko woon pare naa ci réseaux sociaux yi, mais 3 fan a ngi nii ay nit di ma woo partout naan ma Jibi nee na amul lii, amul lii, amul laa. Dañ leen bay sis leen ubbi compte am xool. Dañ koy ay salaire am 3 mois, mu naan TFM kenn fayu ko. Ba ma mere waa TFM, ah, ba woo Émilie ne ko lu tax fayu leen Jibi. Émilie ñoom ñoo def démarche waa TFM, laaj ñooñu ne ko est-ce que fayu leen ni ñu ne la si fay nañ ko, ndeke moo ko bloqué. Ah nag nit ñi, dama bëgg Sénégalais yi ñuy àtte dëgg te ñuy déglu nit. Nit dañ koy déglu, wax ci ndox lu teey baax na. Nit dafay teey tey déglu wax. Wax boo déggee di nga xam la cay dëgg ak la cay fen. Jim bañ ko joxee xaalis bi, li ma naqari man lenn la ba may wax nii, xaalis bi c'était pour faju, pour faju la. Man dama doon ñaan Yàlla mu dem ba mën a toog tuuti, jël au moins bu doon 4 millions sax wala 5 millions yi, mu dem ci Tunisie jéem a xool liñ doon wax ci boppam bi, est-ce que ñoom mën nañ koo faj. Ñu jéem a xool te beneen solution bu ñu mën a def sax pour jéem ko faj. Man loolu laa ci doon xalaat, mais mu won ma carrément ne ma sama xaalis doo fanaan ci lal te indiloo ma ko. Boole ba ma ci guddi gi, ay guddi guddi, xaaju guddi fajar teel ma dem génne xaalis ba jël ko. 2 millions 500 yi soo gisee ma jël ko, bëgguma ko woon a wax, sama héritage yaay la. Te ñëpp nee nañ ma héritage jàmbur, képp ku ko lekk te nga feebar doo wér. Te kilifa ma ko wax nag, te kilifa ma ko loolu tax sax ma récupéré 2 500 yi. Te majot xam na ne ba ma ko récupéré ci laa fay sama chambre bii, ci laa joxe sama caution. Fekk na maag ay bor yoo xam ne duma ko wax doomu aadama. Nañ leen waxante 2 millions 500 mooy lan par rapport ak 14 millions. Mais ndax man nu ma dund lu metti ba pare.
Man de wax dëgg Yàlla, man de c'est la première fois daal, c'est la première fois daal vraiment ma gis situation bu mel nii. Ça veut dire que nit ku feebar moog yaayam ñu mujjee ci ay coowu xaalis. Ngoone ma bàyyi la, xaj na mën nga koo gën a sax xóotal ci information.
Wax dëgg Yàlla, man de bi ma ko déggee démb sax dama am lu ma naqari.
Waaw, c'est vrai.
Parce que waxuma sax d'après li mu feebar yaayam sonn ci moom, ndax yaayam tey moo war a sonn ci moom. Ndax tey jii boo feebaree wala nga toll foo xam ne ba mënatoo, sa waajur rek nga war a gis, moo la war a sonnal, moo la war a ñëw sonn. Mais nit ki dem bay jël tey di wili pande sa yaay ndax xaalis, wax dëgg Yàlla lii dafa juum, ne ko juum la, parce que yaay amul morom, waajur amuñu morom. Nit ku ci nekk sa yaay ëmb la 9 weer, benn bis jot xaw laa rey. Wax dëgg Yàlla, problème yi nga xam ne dafa dem ba yegg si ci toile bi, kenn xaaru ko woon ci Jibril. Wax dëgg Yàlla bett na ma. Yow bi ma feebaree gisoo kenn, sa yaay nga gis, moo doon yëkkati, moo doon tëral, moo doon def lépp, surtout sax ci salaire bi. D'après ñuy wax naan salaire da ko bloqué, parce que salaire bi tey doon nañ dégg nañ ñu ne TFM fay ñu ko. Defoon nañ fi fii ci émission, ñëpp di wax TFM nan la kii mënee feebar ñu téye salaire am yëpp te fay ñu ko. Moo taxoon jaaxaloon na ñëpp. Mais nii daal, wax dëgg Yàlla, man rafetlu ma ko. Nit du coow ak yaayam, surtout nga feebar, feebar boo xam ne Sénégal yëpp te alal jooju noonu ñu yor, peut-être sénégalais yi, ñenn ci sénégalais yi ñoo ko joxe, ñoo ko génnee, cotiser ko, joxe ko. Tey jii ba Yàlla defal la tat boo xam ne nga mën a jàkkaarloog sa yaay. Dégg naa ci sax démb ci ay audio yeneen ñuy naan neen dafa bëgg a dëkk Ngor, chambre à coucher la bëgg a jënd ak yooyu yëpp. Dëgg la, loolu yëpp dafa wér, waaye ba mu feebaree sonn gisuloon kenn ku dul yaayam. Jibril, dellusiwaatal sa xel rek, nga xam ne waajur du morom. Yaay ji tamit comprendre te xam ne kii moom wax na ci audio ne problème mu bopp la am wala dara, na ko comprendre. Ku am problème bopp wala dara, xëy na tamit moo tax mu defee nenn, waxee nenn ni. Mais daal comme niñ ko defee daal mu yegg ci réseaux sociaux yi, wax dëgg Yàlla ñaaw na, kenn xaaree ko woon loolu. Yaay amul morom, yóbbu ko màkk mënu koo fay, may ko ay or, may ko ay jamaa, mënuñu koo fay. Wax dëgg Yàlla. Tey 2 millions 500 moom warut a tax ngay coow ak sa yaay ba fii di yegg si fii.
Allez-y.
Waaw Bamba, par rapport ak Jibril, xam nga àdduna moom dafa nekk loo xam ne natt du wees. Ba pare nit ku nekk booy ñaan Yàlla nga am mucc gu rafet. Ba pare santé dafa bokk ci doomu aadama. Nit ak loo mënti am ci àdduna te amoo wér ak tal, amoo dara. Kon tey fee mu tëdd, Yàlla na ko fa sunu boroom yëkkati, Yàlla may ko wér, mu jugaat doxiwaat ay soxlaam. Par rapport nag ak yaayam, gis nga yaay dafa nekk loo xam ne man mënuma wax sax ci yaay, parce que bëgg naa sama yaay de telle sorte que su may wax ci yaay sax samay rongoñ day tuuru. Tey àdduna bu la ñëpp toppee nga am, nga xëy ñàkk, wala nga naan ba màndi ba tërëf ci mbedd mi, kenn rek moo lay jël. Dangay dem ci sa papa mu ne la sori ma, képp koo mënti dem danaan la nii, mais yaay yaay la, nu mu mënti mel yaay la. Jibril tey ak âge am ak feebar bi ko Yàlla nattoo, kan moo ko doon sang? Du yaayam. Ban doomu aadama mooy jóge fee di am jot di passé benn temps nga nekk ci ay tolof tolof wala leneen ak leneen? Même dof bii sax bu nekkee ci mbedd mi bay bëgg a dee, nit ñi di ko daw muy dóore, bu jegee yaayam, yaayam da koy song uuf ko. Kon tey ak lu ko munti dal, alal dafa nekk loo xam ne dafa seytaane. Lu mu bëri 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 na delloo si waat xelam te xam ne yaay yaay la, parce que tey ki la ëmb 9 weer, bis jot mu xaw koo rey, mu toog des années nàmpal la, uuf la, bot la, rogganti la, nga màgg ba mun a dox sa soxla, pattoo làggi woo. Kon tey kooku man personnellement, man sama jëmmi bopp, man sama yaay, ah, bu ma yoroon ay milliards dama ko koy jox toog. Kon tey problème mu 2 millions wala 2 millions 500, loolu warul woon egsi ci média yi ba yaayam di waxee dënn. Loolu waru ko woon. Ba pare yaayam aussi tamit na ko comprendre, parce que lu mu wax ci fin wu audio wam bi, problème mu bopp la am. Ki nga xam ne tey dafa am problème mu bopp, tey bu demee bay xëccoog yow yenn somme yi, kon yow dawalal compréhension.
War woon a génn.
Waaw, dawalal compréhension.
Man dama yaakaar ne tayu ko daal.
Voilà, dawalal compréhension, bañ a xajal kenn sa diggante ak sa doom, parce que réew mi dafa toll foo xam ne tey nit yi xajjale moo leen gënal boole.
Na téye rek te bañ ko topp.
Waaw. Bawuñu yaay, bawuñu papa, bawuñu xarit, bawuñu àndandoo, bawuñu kenn. Yàqante bi mel ne comme tulle ak marle. Na téye doomam, boot ko, rogganti ko, uuf ko, te xam ne dafa nekk dans des moments très difficiles, soxla na yaayam ci wetam. Na jël doomam rek uuf ko, ñu ñaanal ko Yàlla may ko wér. Voilà.
Allez-y Ngom.
Mooy dëgg de, uuf doomam.
Waaw, man nag sama jàngat dafa jëm ci Bamba. Xam nga léeg-léeg ngay dox ci mbedd mi, nga gis jàngkatu tubaab bu dof. Foo ko gis li muy yor ay big, ay kii, day arrangé sax élève boo xam ne nii. Élève bi jëm école sax, bu tombeeg leçon da ciy profité. Xam nga léeg-léeg nga gis élèves yi di jàng, gis benn dof bu ne ci mbedd mi, ñu dem di ko may seen weccet pour mu di leen tojal, parce que kooku fu mu toog li nekk ci bopp bi rek lay def, muy jàng làkki tubaab. Fii nga gis mu dóori costume, parce que noonu la doon dundee. Xam nga laa jublu ci loolu. Gis nga Jibi, ñun ni ñu ko doon gisee ci télé bi, Jibi ci luxe la doon wan Sénégalais yi, luxe la doon dund. Oto yu gën a cher, oto yu rafet, ay costume yu rafet. Léegi nag loolu day des ci bopp bi Bamba. Bamba, xam nga ki feebar ba nga xam ne nii nit ñaa ngi koy ketal, Bamba, muy jéem di muy wax ay appartement, ñu leen koy appartement, ak di wax ñu wutal ko ay oto.
Ah bon?
Ah bien sûr, ak di wax naan nañ ko wutal xaalisam, di wax kooku Bamba, da ngay xam ne kii li mu doon dund.
Maanaam loolu la wax ci xaalis, daf na ñu wutal ko ci.
Waaw, am na, tudd na ci ay appartement pour ñu wutal ko ci appartement, fayal ko appartement un an. Affaire dafa gudd de, wax na ci lu bari. Ak tamit muy wax ne dafa am ay, mu ngi commandé ay oto, c'est-à-dire mu ngi commandé, am na lu muy commandé quoi, yu luxe moom yooyu ko intéressé. C'est-à-dire Jibi, dama bëgg ngeen xam ne dafa wérul, te nit ki su wérul, li nekk ci xel mi mu ngi mel ni nga siburu rek. Bamba, gis nga boo siburu da ngay yeewu di wax wax yoo xam déliré, c'est-à-dire li ngay wax yow bu la ko doon téléwaat sax doo ko mën a comprendre. Mais Jibi bi muy nekk ak sago, di nekk ak nit ñi, di dugg fi nit ñi di dugg, wax dëgg Yàlla daawul comporté woon nii. Mooy mbokk yi nañ ko sànn, nañ bàyyi xel ci ne li ko melloo nii ngone mooy feebar bi.
Dëgg la.
Parce que tey jii bu fekkoon ne ànd na ak xelam, ànd ak sagoom, moog yaayam waruñu discuter ci ay millions. Waxuma la nag ci ay somme 2 millions nangam, 2 millions nangam.
Yaay boo xam ne bi nga feebaree
Te yaay ji daal, yaay ji comme suñu yaay rek, dafa daj ci moom lu nekk. Sa doom feebar, nga néew doole ba ay nit ñëw di la jàppale, kooku xalaatut wér, xalaatut delluwaat ci ay sagoom.